Moo ma ni Béthio, ma ni ko Mbàkke, mun ma loo yéeneeti Yàlla def ko, ndax loo yéeneeti ma fekk la ci ak ndimbal. Te yéene naa sant Serigne Saliou fépp ci àddina sépp, seere ko ñëpp, ndax ak cant dee su ko tas suufeel, ak cant dee su ko yëkkati ca kaw. Te bu ma waxul sax danañ xam ne sant naa Serigne Saliou, ndax dama koo sant ba mu ni ma defal naa la loolu jox dawamu sukri. Mooy lan? Mooy cant gu sax dàkk, nga def nga wax wala déet, xamal ni saa su ne yaa ngi sant sa cër yi, saw melo, sa lu ne, sa xol bi mu ngi ci cant, te cant gu Yàlla nungu la. Te Serigne Saliou kat moo ma xamal ni ak cant ak tiitaru ku dul Yàlla sa borom xamoo fu ñu tàqalikoo, ndax boo dee sant da ngay wax lañ la defal ci la kem la nga xam. Te Serigne Saliou li ma defal ma ne leer na ma ne xaj xaj jaat ba xaw ma ko, waaye nag dinaa ko sant ba dina xam ne sant naa ko de, ndax ba ma koy wax ni ko Mbàkke da nga ma defal, ndax bëgg naa laa sant ba Nations Unies. Ajjuma laay dem Nations Unies, fa xeeti àddina daje, dinaa fa sant Serigne Saliou, ndax li may def dama nëbbuwul, làquwuma. La ma nekkee Sénégal moom laa fas yéene def si fii. Serigne Saliou rek laay sant. Bu ma nee rek waxi wolof la, waaye rek day mel ni daa am luy wàññiku wala foo ko yemale, ndax Serigne Saliou woy Serigne Touba.
Cant gi rek dafa am solo, waxuma si réew mi waaye àdduna bi, ndax Sëñ Tuubaa ñëpp la woon, yaa àll bëri, yaa àll bëri, ujuri bëri bëri saxaay. Kon cant gi, cant ak jariñu li nga wax, loolu mënul ñàkk ñu profité si ñun, ndax njariñ kat boo ko amee dañ koy yéene ñëpp. Ay jullit lañu, faaw ñu yéene ñëpp li nga xamante ni mooy njariñ. Cant gi Sëriñ Saliou digal Cheikh bi nag daa mel ni yoonu ko gën a gaaw am, te nee na ko moo gën a kawe si xeetu jaamu Yàlla yi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima ci leeral bi nga xam ne moom nga ñu leeral ci li nga xam ne moom nga bëggoon, message bi nga xam ne moom nga bëggoon a véhiculer jaarale ko ci sa woy googee ne. Waaye muy mel ni dugg suñu ñaareelu question, suñu ñetteelu question, di la laaj rek ñaata album nga defaguma bi nga dooree way ba tey jii, waaye tamit ndax Serigne Saliou mës na dégg déglu dégg ci sa way yooyu benn way lu ñu ci mën a wax?
Waaw, jërëjëf soxna Koumba. Fii nu toll nii maa ngi si ba ma dalee génne kaset si ndigalu Cheikh bi, man laa commencé di génne comme way yi ni ma ko waxee, baatin moom ci dugal. Ndax man sax tàmbali ba maa ngi naan way da nga koy doon jàng ko baa nga bëgg ko. Man nag dem naa ba xam ni dañu may sàkk topp Cheikh bi di ko ànd ak moom di sant Serigne Saliou taxaw si loolu yi nag, si ndigalam it laa commencé di génne kaset. Way woowu mu njëkk way, kaset bi mu njëkk def muy Serigne Saliou bon na, te mu mel ni si taw fi xam Serigne Saliou kaset boobu déglu na ko moom Serigne Saliou Serigne Touba. Góor a mi chauffeur am moo ko tey mu nekk si ay kàddu yoo xamante ni man wax ko sax xam naa du yomb, waaye sëñ bi wax na si. Ay déglu ko boobu maa ngi université di jàng. Mu ni kii moom kanam, mu ni ko Ibrahima Ndiaye di taalibe Cheikh Béthio bu nekk université Ndar te daara ju mag ja fa lay jàng. Mu ne ko kii di jàngul day jàngale. Waaw, wax la mu wax. Mu mel ni kaset boobu bis laa way sëñ bi ni lii dana dem si kaset foofu laa commencé daanaka di enregistré yi kaset way woo way des fois bay dumaas ak borom njurul bii de moom def ndax defal na ko si kaset.
Nee na Ñi jébbalu ñëpp boole na leen ak man.
Nee na ñu jébbalu ñëpp boole na leen ak Cheikh Béthio.
Nee na bu nu demee seen yitte yëpp na ngeen ko mottalee ci man. Nee na man mii maay bind seeni tur te yónnee ko ko.
Yaa may suufe di jaamu de sang. Yaa may jàlle. Ka tey mat Cheikh Béthio mooy Cheikh Sall. Yaa may jàlle.